Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Madiambal Diagne, Bougane Gueye Dany, man de su ma xoolee seen journal bi dama yéemu ci Yàlla. Madiambal Diagne, boo bindee ci Ousmane Sonko, man dama yaakaar tey jii dangay tëral Ousmane Sonko rey ko, ndax damay tiit, du ma nekk, parce que yow sa bind du baax dara ci Ousmane Sonko. Yow lépp loo xamante ne day gaañ Ousmane Sonko rek, yow danga koy def. Madiambal Diagne, bul fàtte ne Ousmane Sonko mi mooy sa premier ministre. Buggoo ko, supporté woo ko, waaye bul fàtte ne moo nekk sa premier ministre. Mu neex la mu naqare, lépp mooy sa premier ministre. Bougane Gueye Dany na, man Bougane franchement daf ma bett, parce que Bougane fii la daan toog doon défendre Ousmane Sonko. Ñu dem ba ci biir mu mel ni comme Ousmane Sonko dafa tëral taawam rey ko. Bougane bu bindee ci Ousmane Sonko, journalam rek mu bind ko ci Ousmane Sonko, non, boo xëyee suba doo bëgg a jënd journal bi, parce que dangay xam ne journal bi bu ko jëndee day yàq deru Ousmane Sonko. Moo tax ma naan sénégalais dañu war a boycotter journal Madiambal Diagne, journal Bougane Gueye Dany, parce que mënuñu nekk ay citoyens sénégalais. Ñu war a ànd defar Sénégal, ñu war a ànd suqali Sénégal. Yéen loo leen di def? Yéen a ngi suuxal Sénégal, yéen a ngi xas Ousmane Sonko, yéen a ngi koy def yi nga xamante ne nit waru koo mën a def moroomu nitam. Nit nag waroo koo bañ. Yéen da ngeen a bañ Ousmane Sonko ba fësal ko, da ngeen ko fësal ba seeni journaux yépp. Man gisoo su ma yeewoo ba xool seen journal yi, non, du ma bëgg dara, billaahi du ma bëgg dara lu ñëw si ñëw foofu Sénégal, xotti journal yépp lay def, parce que li ngeen di wax ci Ousmane Sonko dafa salte, dafa rafetul. Moo tax ma naan sénégalais dañu war a boycotter journal Madiambal Diagne, journal Bougane Gueye Dany, ñu bañ a jënd seeni journaux, parce que da ngeen di yàq askanu Sénégal, da ngeen di tàngal xolu askanu Sénégal. Yéen bëggu leen Ousmane Sonko, mais ñun bëgg nañ ko. Ñun amal nañu njariñ. Yéen amalu leen njariñ, mais ñun amal nañu njariñ, ndax yéen a bëggul njariñu Ousmane Sonko. Li ngeen di gis ci moom mooy safaan ba. Li ngeen di gis ci moom mooy daf leen yëkkati ba biir weex, mu ne leen dépp ci suuf, te benn catu weeyu la rek la leen daanelee, benn catu wey moo tax seen xol yi di metti. Waaye nag dee leen, waaye ñun usu lañ bëgg, waaye usoo ko yor mooy waaja.